Nga jàpp ne du luy jaax yoon.
Madame, bul def di porter accusation, parce que booy da ngay porter combat par procuration.
Dama lay poser question rek.
Da nga may accuser ci la nga xam ne xamoo Non, loolu duma la ko may.
Du tout.
Nga naan ma da ngay porter combat par procuration, ndax gisuma foo war a sukkandiku ba war maa mën a accuser de porter un combat par procuration.
Non, bu ñu gisee peut-être bu ñu gisee Bu ñu gisee peut-être que Pape Dieng bi nga xam ne moom moo amoon ak waa Sénélec, lii di Simelec, taxawal ko fii, ñu indi Akilee. Peut-être loolu moom contrat am ñu rompre ko. Akilee ak ni mu taxawee, yow li nga génnee yépp ci ay rëq-rëq ci Akilee, moom moo tax ma poser la question boobu.
Waaw, mais Non, xam nga, bu fekkoon da ngeen ni li ma génne ci rëq-rëq ci Akilee dafa taxawul wala teguwul ci yoon, nga mën a wax. Waaye ndax li ñu génne ci ay rëq-rëq ci contrat Akilee bi yoon la am du yoon?
Man kay maa lay laaj, yow nga répondre ci loolu.
Loolu tontu naa ci ba pare, soxna si. Yow tamit nag, xam nga aussi, nga baal ma, bu ñuy def journalisme, léeg-léeg dañuy faral bu ñu nekkee sur un plateau, ah, la ñu bëgg a wone ak dag làmmiñ wala ak pertinence. Dafa am la nga xamee ne que aussi bu ñu nekkee ak un invité, dafa am worma bu ñu ko war a jox ak cër bu ñu ko war a jox. Du ma la may na permettre.
Alors li ma la fi wax, monsieur Diagne, amul lenn loo xamante ne ñàkk na ci war ma. Te boobu ba tey également gisoo fii lenn loo xam ne du peut-être que question yi mën na la bañ a arranger, wala question yi doon question yoo xam ne bëggoo ko woon, mais ay question la yoo xam ne ku ko dégg di nga xam ne question la. On vous respecte très bien parce que tu es notre aîné dans le métier. Donc question bu ma la posé la, mën nga ci bañ a répondre. Ça, vous avez le droit.
Bon, maintenant damaa bëgg nga wax ma ni ma lan laa wax ci contrat Akilee la nga xam ne teguma ko sur des faits précis.
Kay dañ lay laaj, yow nga tontu, monsieur Diagne. Yow journaliste nga, xam nga journaliste, ñun ñoo la invité kay, dañ lay laaj pour nga tontu.
Bon, on peut passer à une autre question.
Bon, bëgguloo tontu ci question boobu, c'est ça?
Bon,
Bu ñu paree peut-être ci Akilee, bu fekkee yaa ngi ci ba tey.
Voilà, maa ngi ci Akilee ba tey, parce que comme ni ñu ko jàngee ci yéenekaay, te yow sa yéenekaay moo ko bind, di wax ni rek ni président Macky Sall fi mu nekk nii dina dakkal lépp, te nee nañ sax bu fekkente ni amul ab déggoo, dinañ dem contentieux. Maintenant léegi, est-ce que c'est pertinent aujourd'hui ñu jël lépp faxas sànni fële te du am ab audit biir Senelec ba ñu situer les responsabilités ci contrat boobu?
Audit, soxna si, maa ko jëkk a réclamer Senelec. Maa ni seen benn antenne concurrent laa waxoon ni que il faut un audit de la Senelec, et bind naa ko. J'ai dit que Senelec dañ ma koo présenté woon, présenté ko Sénégalais comme une entreprise performante, présenté Sénégalais ni day joxe ay dividendes, présenté Sénégalais ni Senelec mi ngi dox, wàññi nañu courant bi, présenté Sénégalais yi ni Senelec mi kat entreprise yi ñu ngi koy coté en bourse. Ñu gis ni que bañ ñu ko présenté, terewul li état bi def ci Senelec diggante daaw ak ren, mosu koo def ci Senelec ci alal. Mën nañ jàpp ni que pratiquement plus de 300 milliards dem na ci Senelec. 300 milliards yi, xam nga xaalisu kan la? Sénégalais yépp la. Ñu jël ko jox ko Senelec parce que dañ ni Senelec bii kat mi ngi bëgg a suuxee. Ñu ni déedéet, le mois de décembre ñu ni kat Senelec mënatu la dem, il faut ñu yokk prix yi. Mais ci la Sénégalais yi taxaw ni mais Senelec bii nga xam ne mi ngi doon dox ba ñu wàññi prix yi, te ñu ni que am na ay bénéfices, bu fekkee tey toog nañu quelques mois après ni kat dañuy yokk prix ndax mënatuñoo dem, kon loolu jar naa seet. Donc ci laa dikkee ni la nécessité de faire un audit de la Senelec. Ma wax ko, sa ay confrères invité ma ci plateau, ma répété la même chose comme di ngeen def nii tey. Donc kon bu ñu waxee waxu auditu Senelec, franchement man duma lu dul man ànd ci te di ko encourager.
Alors en tant que journaliste, est-ce que gisoo tey ni amul leneen lu nekk ci ginnaaw dossier Akilee bi? Parce que am nañu jàpp sax ni président Macky Sall, situation benn moment daf ko arrangé, parce que gis na mat Demba bi tey di defante ak ki nga xamante ni mooy tutelam, te président Macky Sall mu mel ni dafa toog di seetaan.
Waaw, bu doon seetaan aussi kon seetaanatul. Bu doon seetaan kon seetaanatul.
Mais 6 mois.
Ah.
Mu 6 mois dossier bi presque.
Non, combat coowul Akilee matagul 3 mois bi mu fi jógee ba léegi. Te aussi il faut dire que coowul Akilee, parfois aussi dañu interroger les faits. Ba mu fi commencé génn ba léegi, Akilee moo ko génne parce que Senelec da doon négocier ak Akilee ci biir, ne leen que contrat bi ngeen am duñ ko appliquer. Akilee génn mu wax ci biti, Senelec tontu. Loolu moo feeñal contrat bi, nit ñi yëg ko. Mais avant kenn yëgu ko.
Mais li ma la laaj ci seetaan bi, nee nga président xëy na seetaanatul, mais durant boobu moment bi yëpp mu toog di xool li am Senelec, ba moment bi mu génn ni léegi si dañuy arrêté lépp, amul benn jàngat yow boo ki def en tant que journaliste?
Jàng bi ma ci def moo di y avait une question qui était posée ci fonctionnement interne Senelec. Dem na ba nga xamee ni que am na rapport yu mu indi ci diggante sur la scène publique, ay position nit ñi joxe ko ci. Le chef de l'État s'est senti concerné ou ne s'est pas senti concerné? Pour man, kilifa ga nga xamee ni la ko war naa régler le problème. Yéex na ak yéexul, agenda moo koy gérer, moo xool nu muy doxee ak kañ lay intervenir. Mais li wér te wóor boo di jàppoon naa ni mënut a continuer di ci pataaral.
Kon nag bu continuer wul di ci pataara ba wax na ci, mais alhamdulilah, kon Yàlla ci Yàlla def jàmm.
Club des investisseurs tamit dafa dem ba laal mbirum Akilee boobu noonu, mu am ñenn ñu ci démissionné, yow nga génn ci. Alors tey ki nga xamante ne Babacar Ngom daal dina présenter ay excuses am, mais terewul mbir yi taggatémbe bi. Tey est-ce que mën nañu xaar club boobu daal di defarwaat, ñu recoller les morceaux?
Bon, man vraiment club boobu, wax dëgg Yàlla, bu ñu waxante dëgg, bokkatuma ci. Bokkoon naa ci parce que Babacar Ngom moom nga wax moo ma woo jamono yaay ndem si Yàlla Ahmed Amar aussi woo woon ma ni ma kat Madiambal, gis nañu li ngay def, yaa ngi góorgóorlu, dañu def club des investisseurs pour dajale ay doomi Sénégal ya nga xamee ne que ñu boole seen tuut pour liggéey ci réew mi, pour ñu gën leen a jox seen cër. Ma toog ak Babacar ak Ahmed, kenn ku nekk ñoom ma ne la yow de doy nga ma, ndax gis naa li nga liggéey ci réew mi, gis naa nga wane li sa bopp, kon li nga ma wol dinaa ci wuy ci. Ci la adhéré club des investisseurs. Ñu dox ci club des investisseurs, ñu toog comme li nga wax coowul Akilee, club des investisseurs publier benn déclaration ba nga xamee ne kenn ci club bi di waa conseil d'administration wala membre yi yëgoo ko. Dañoo xëy benn bis rek ñu gis ci presse bi ñu ne ñu am na déclaration club des investisseurs buy génn tey ci suba. Ñu liir ko, ma bokk ci ñi nga xamee ni dama réagir ni leen mais li may laajte mooy club déclaration bi ngeen def nii, ndax ci li ngeen ko def xam ngeen ko ak kan moo ko, ban organe moo ko def. Am ñeneen ñu mel ni man réagir ni que kat lii du yoon. Ma ne man day déclaration bi ngeen def ni engagé wu ndax xam-xam bi ma am ci dossier boobu mënuma ko cautionner. Am ñeneen ñu wax loolu, am ñi nga xam ne immédiatement dañoo daal di démissionner. Man booba démissionné wu ma woon de, wax dëgg Yàlla, damaa toog ci biir di wax ak ñoom ni leen que nañu jubbanti lii, nañu retirer déclaration bi. Conseil d'administration bi réunir ñu dañuy def déclaration, dañ koy retirer, jox ordre nañu retirer déclaration bi, ba def post texte de déclaration ni nañ ko publier le lundi, génnul ci presse bi lundi ba la nuit du lundi ca guddi waral mardi ñu joxe beneen déclaration bu bokkul ak bi nga xam ne moom la conseil d'administration bi adopté. Gars yi ne ah mais lii lan la mën a nekkee, kon dañoo tronqué suñu déclaration. Ma toog ba ci àgg ñu yónnee message daal di ni que yéen ñi nga xam ne yéen a bokk ci club des investisseurs yu dul waa conseil d'administration dootuñu jël parole ci groupe bi. Ma ne waaw, man nag dama bokk ci mbir ma nga xamee ne damaa jël sama xaalis def ko ca di ànd ak sama ay nawle, war a wax sama xalaat, ñu ne ma doo ko fi waxee. Man ma nekk ka nga xamee ne sama liberté d'expression du ma ko dara, du ma ko jaral. Ma ne kon naa ci génn, looloo moo tax ma ni dama ciy génn.
Léegi mën nañu xaar ñu recoller les morceaux.
Man Ma ne la man loolu wax dëgg Yàlla boobu ba ma ca génnee laa gëj a xam lu club bi doxee ak lu ca ne.
may jox Fatou Abdou.
Alors xëy na comme question Akilee bi moom bëggoo ci, xëy na ñu suux ci, ñu bëggoon xam la gestion de la pandémie du président Macky Sall, parce que bind nga ci, wax nga ci, moom moo jiitu sax li nga bind ci affaire suuf si. Ñu bëggoon xam yow ban lecture nga ci am.
Waaw, bon, man li ma wax ci pandémie bi, dama jàpp ni que feebar bu bees la, ñëpp dañ ciy jàng, amul réew ba nga xam ne am nga ci leçon, amul ku ci am pexe, ku ne da ngay tandaatu di jéem a làmbatu. Feebar bi nag Yàlla def na na muy dégâts ya muy def ci yeneen réew yi defu ko ci suñu réew yi. Kon ñoo ngi koy sant Yàlla tijaar mu continuer. Ñu gis ni que bu fi yàggee aussi suñu réew dina gën a biime ndax réew yu néew doole lañu. Ma ni li ma gis de ban bu fekkee dama gis nit ñi di ko doxale, li ci sama xel moo di nañu tijji dëkk bi, nit ñi liggéey yi def seeni soxla. Ñi feebar te feebar bi ginnaaw biir la muy faafa la muy faat moo gën a néew yeneen jàngoro yi. Kon feebar bu ñu mën a faj la, bu ñu mën a supporter la. Man loolu laa ci gis.
Alors ñu gis la ministre yu bari, xadi nga may ma rek foofu, ñu gis la ministre yu bari nga décrier peut-être seen gestion ci mbir mi. Bokk na ci ki nga xam ne mooy le porte-parole du gouvernement Ndeye Tické Ndiaye Diop ak silence bi nga xam ne moom lañ nemmeeku, mais ki nga xam ne mooy Mansour Faye ak sortie bi mu def di première conférence de presse bi. Yooyu noonu lan moo tax nga bind ko, wala bokk fan nga tekk ci yooyu nga xamante ne moom nga
Mais comme mooy li may def sama liggéey rek. Gis naa ni que ñii li ñu def jàpp naa ni que baaxut. Du noonu man kon li ñu def baaxul.
Baaxul comment? Baaxul ci naka?
Yow nee nga Ndeye Tické Ndiaye def na silence. Kon mooy porte parole.
Am na ñu liirul, moo tax il faut nga leeralal leen peut-être.
Non, porte parole boo dee dafa def silence. Kon mooy waroon naa wax waxut. Ma ne Ndeye Tické de kenn déggu ko ci. Loolu wax naa ko. Ñaareel bi ma ni Mansour Faye bi nga tudd, ba mu dikkee di buter sur les mots, ñàkk tooy xëpp, il a mal communiqué. Te programme bi nga xamee ni que déployé na ko pour biir yi, gisoon naa ni que amoon na beneen solution bu amoon, moo di que bañ a jënd vivre di ko distribuer, waaye jox nit ñi xaalis.
Ak keneen ak keneen. Donc kooku sama opinion la. Ma gis ni que kon lii am na noonu nii bu ñu defee woon moo gën.
Alors tout à l'heure vous avez parlé de lambatu que dëkk bu nekk daf koy def. Suñu bos, est-ce que ëppul finalement quand on voit le chef de l'État demander aux Sénégalais ku ci nekk nga cotiser pour dajale 1000 milliards, pour à la fin mu ñëw ne que mesures yi mu fi tegoon pour koppar boobu accompagner ko, lu ci ëpp dañu koy dindi?
Non, enfin, cotiser pour ñu dajale 1000 milliards, 1000 milliards dafa nekk la nga xamee ne état bi daf ko prévoir ni que li muy jànkonte ci feebar bi dina soxla alal ju toll noonu.
Mu ne gis élan de solidarité bi jógee ci Sénégal, voilà.
mu am ñu ci def seen xaalis Oui, am ña nga xam ne dañoo jël tëj yenn programme wala yenn projet yi pour jël xaalis boobu def ko fii, sàkku ndimbal ci bitim réew, lépp xaalis dajale ko ni loolu mooy 1000 milliards dañ koy def ci xeex ak Covid bi. Loolu mooy indi 1000 milliards yi. Maintenant li nga ni 1000 milliards yooyu président dafa.
Mesures yi mu fi tegoon te koppar yooyu waroon ko accompagner, par exemple on va dire aide alimentaire bi nga xam ne annoncé nañu ko tey, distribution bi dafay poser problème. Majorité sénégalais yi jotu ñu, ñi jot également li ñu leen jox booy seet jëriñu leen dara.
Waaw, mooy li ma wax léegi rek ni que man dès le départ waxoon naa ni que distribution aide alimentaire bi du dem. Ma ni am na ay réew ya nga xam ne ni lii moo leen dal, nii la ñu doxee, muy Maroc ak Tunisie ak yeneen réew, dañoo jël xaalis yónnee ko nit ñi. Xam nga lan moo tax ma wax ni xaalis bi ëppal solo nit ñi ceeb bi? Nit ki boo ko joxee ab ceeb rek dana wut lu mu ci boole pour togg ko, ndax am na ko. Est-ce que nit ki soxla na ceeb bi wala so gënu gën soxla leneen? Kon booy dimbali nit ki da nga koy jox la nga xam ne mën naa jëndi feneen leneen lu mu soxla, wala lu la nga ko la nga yaakaar yow soxla na ko, fekk xëy na moom moo la gën a soxlay boppam. Te jox ko xaalis boobu moo gënoon a yomb, du am coow, du am xëccoo. Tey jamono dafa dox ba nga xamee ne koo bëgg a yónnee xaalis ban nga ko yónnee xaalis fi nga toll. Orange Money ngi fi, Western Union a ngi fi, virement bancaire a ngi fi. Nga jox nit ki bon sax mu dem trésor wala ci benn banque mu jot xaalisam. Bu dee 30 000 la, 25 000 o, 50 000 o, yaa xam la ngay joxe, mu jël ko la cay soxlaa mu faj ko.
Dafa am ñu wax ne problème de stock la ñu am. Dégg nañu fi Abdoul Mbaye toog fi wax ko, yenn ci ay produits moo tax yeggul ak ni coowul marché joxe marché yi amee. Est-ce que waroon nañu mujjee ci am ay problème de stock?
Ma ni man ginnaaw dès l'instant que dès le départ nañu doxalee ànduma ci rek. Te ma ni woon lii bettu ma que mu bañ a dox niñ ko séentoo. Damaa gisoon beneen pexe, gis pexe ya nga xamee ne doxee na feneen. Kon moo tax que bu ñu defee nii ni problème stock yi ak leen lu ci mën di xew, stock am na, amul, àggul, àgg na, camion ba daanu na, wala détourné nañ ko, wala jox nañu ma sax, wala jox nañu ma dem ba munu ci woon a ñàkk.
Alors une dernière question.
Voilà, ci aide à la presse bi. Gis nañu journalistes yi, wax dëgg Yàlla am na ci loo xamante ne ni neexu leen parce que séddal nañu xaalis boo xamante ni ñoom ñoo ko moom, ñu jagleel ko te Kumba am na li mu am, Biige xamu ko, Samba xamul li Modou.